Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal na ci lu kaw njort. Ginnaaw loolu, noo ngi woon ci téere Almuridiya bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada def, doon wax ci lu aju ci jaamu Yàlla yi ak ndigali suñu borom yi, ba jeexal nag buntu aj Màkk. Nu waroon dugg nag ci buntu Alquraanul Karim. Yàlla dogal nag mu am loo xam ne dañ ko fay doxale woon ci lu aju ci mbokki yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loola nag xam naa tey jii moom dañuy àggale ci loola tuuti rek ak ay laaj yu fi rotoon. Man sëñ bi doon laaj keroog mbirum waslu ak wisaar bi, ndax ginnaaw jataay bi de xaw naa guddi te yu demee noonu. Bu dee bi buñ bii di ñëw nag tasante ñu Tabaski ba noppi, ñu mën a jàll ci bunt bi ci topp, mooy buntu alxuraan. Keroog maa ngi doon wax ne am na fukk sëñ bi junju loolu la, yaakaar naa leeral ko dana ci baax, ndax sëriñ bi ci Majmahun Nurayni dafa leeral ñeenti xeeti yéefar, wax ne dafa am kufru boo xam ne kufru ñu ngi koy tuddee kufru inkaar, am kufru boo xam ni kufru juxuud la, am kufru boo xam ne kufru inaat la, ak kufru nifaaq. Yaakaar naa bu ma jumut kufru nifaaq mooy moo ci mujj, mi ngo foofu la. Mu wax nag ne kufru maanaam weddi Yàlla, kéefar, nekk yéefar ñeenti xeet la. Am na nekk yéefar goo xam ni dañ koy tuddee kufru inkaar, nga xam ne weddi moo ko lal. Dafa wax ne wa huwa an laa yaarifa Allaha bi qalbihi wala yuqirra bi lisaanihi ka kufri Firawna wa huwa qawluhu maa alimtu lakum min ilahin gayri. Mooy moom weddi gi mu weddi dafa dëggu ci moom, ndax xolam xamut Yàlla. An laa yaarifa Allaha bi qalbi mooy xamut Yàlla ci xolam, làmmiñam it saxalut ne Yàlla am na. Googu kéefar la ñuy tuddee kufru inkaar. Kéefar googu nag moom la Firawna weddi woon, dégg nga, ndax moom dafa woote ne mooy Yàlla. Moo tax moom nungul suñ borom ak amam, reconnaître itam amul suñ borom, moom dafa jàpp ne moom mooy Yàlla. Maa alimtu lakum min ilahin ghayri. Kéefar googu dañuy wax kufru inkaar, koo xam ne moom xolam xamut Yàlla, làmmiñam it saxalu ko. Googu mooy gi ci gën a diis, moom gën cee rëy. Ñàkk xam ne Yàlla am na moo tax muy woote moom ne mooy Yàlla. Ñàkk gum ko ñàkk gëm ci xolam moo tax muy woote ne moom Yàlla, moom Firawna. Xeetu kéefarug ñaareel gi mooy kufru juxuut, mooy wa huwa an yaarifa Allaha bi qalbihi wala yuqirru bi lisaanihi ka kufri Iblis. Mooy moom xam na ne Yàlla am na, moom gëm na, maanaam xam na ci xolam ne Yàlla am na. An yaarifa Allaha bi qalbihi mooy xam ne Yàlla bu wér, xam ne am na bu wér a wér, waaye làmmiñam ci la ko saxalul, làmmiñam saxalu ko ci, nanguwu ko tudd ci làmmiñam itam, bañ na ko, waaye xol ba moom xam na ci Yàlla bu wér wér. Kooku nee na mooy lu mel ne kéefaru Iblis. Iblis moom xam na ne Yàlla am na bu wér wér, moom sikk sàkku ko, waaye nag nangulut suñ borom li ko suñ borom sant mu seede ko ngir mën a bokk ci ñi gëm, nangu ko. Ci misaal loolu jëf la rek, mooy sujjóot gëm ko sujjóot la woon ci aadama, xam nga loolu nangu ko, loolu nag moo ko dàq, moo ko génne ci way gëm ñi. Kon Iblis kufru juxud la. Juxud mooy li suñu borom wax ci Alxuraan ne wa jaxadu biha wastayqanataha anfusuhum. Waaw, maanaam ñoom ci seen biir moom gëm nañ ko, xam ne lii mooy dëgg, waaye Dañ ko weddi rek ngir bañ ak dëgër bopp ak rëy moo tax loolu la ñuy wax kufru juxut. Sëñ bi wax nag ne kufru ñetteel bi nag mooy kufru aynaat lañ koy tudde. Kufru aynaat mooy dënge, kufru goo xam ne yow moom dënge rek xëy na moom lañ jàpp ne moo koy war a lal. Te dafa ne wa huwa an yaarifa allaha bi qalbihi wa yuqirra bi lisaanihi wala yadiinu. Mooy xolam xam na ci yàlla, làmmiñam it seede na ci ne yàlla am na, waaye taxul nag wala yadiinu mooy nanguuta def jenn jëfi diine, nanguuta diine woo diine ji, nanguuta jëf daal li diine ji santaane. Loolu nag la wax ne mooy ka kufri Umayyata ibni Salt wa Abi Talib. Loolu mooy lu mel ne kufru kéefaru Abu Talib gi ñuy wax ak Umayyatu ibni Salt. Umayyatu Salt bokkut ak Umayyatu ibni Xalaf, wala ñu jaawale. Kéefar googu nag kon sëñ boo seetloo moom wax na ne moom yaarifallaha bi qalbi mooy xam na yàlla ci xolam, wa yuqirra bi lisaani mooy seede na ci làmmiñam it seede na ko. Sëñ bi da caa teg sax indi lim ko seere mooy boo mu waxee wa Abi Talib da caa teg ne xaytu yaqulu xiina rabba muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xatta kabira fa dacaahu sallallahu alayhi wa sallam ila al iman fa qaala lawla an tuayirani lawla tuayirani bokk lawla tuayiruni Quraysh la aqrartu biha aynaka walakin adubbu anka ma xayitu wallahi lan yasilu ilayka bi jamcihim xatta uwassada fi turaabi dafinan wada fasda bi amrika ma alayka gadadatun wabshir wa qarra bidaaka minka uyunan wa dacawtani wa caraftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta samma amina wa caradta diinan qad calimtu bi annahu min xayri adyaani albariyati diinan lawla almalaamatu aw xidaaru masabatin la wajadtani samaan bidaaka mubina. Sëñ bi teg ci ne Abu Talib li tax ñu jàpp ne kufru inaat la mooy dafa yar Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba màgg, aar ko, def taxawu ko ci wet yépp. Sayyidina Muhammad woo ko ci lislaam, mu ne ko bu ma bañutoon Quraysh lay bañ ñu gaafal ma ak it ñu wax ma, maanaam teg sama der lu ñaaw, waaye bu doon loolu moom dinaa seede baat yi nga may seede loo ñëpp dégg ko. Waaw, waaye nag ànd ak loolu lépp teewul dinaa la défendre, mooy dinaa la aar, taxaw ci sa wet li feeg maa ngi dund, kenn du agsi ci yow. Indi nag baytam yu siiw yooyu, wallahi lan yasilu ilayka bi jamihi, keroog jàngoon nañ ko. Mu nga sëñ bi ni mu waxee nii dafa misaal kon kéefar gi. Beneen kéefar gi mooy kéefaru nifaaq, mooy koo xam ne wa huwa an yuqirra bi lisaanihi wala yactaqidu sixata dalika bi qalbihi, mooy moom làmmiñam moo wax rek seede yi, waaye jëmmi xolam moom gëmut loolu. Kooku la ñuy wax maanaam kéefarug nifaaq. Foofu nag man li ma ci dégg mooy kufru aynaat moom zahiru Abu Talib loolu lay joxe. Ginnaaw moom xolam xam na yàlla, làmmiñam mi ngi doon seete baat yoo xam ni, ndax lii sëñ bi ni man keroog bayit bi dama ko fàtte sax, waaye bayit bi bu leer la, mooy wala qad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan. Loolu Abu Talib moo ko wax. Sëñ bi ni mu koy ne fii dafa wax ne wa aradta diinan qad alimtu bi annahu min xayri adyaanil bariyati diinan. Xëy na liñ koy toxale mooy wute rek, waaye moom wax na ne xam naa ne diine ji Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di woote moo gën ci diine yi. Xam nga loolu te yonte bi waxoon ne man maata wa huwa yaalamu annahu laa ilaha illallah daxalal janna. Kon moom benn xolam xam na yàlla li sëñ bi waxe, làmmiñam yi seede na ko. Léegi nag zahiram lu tax jëfewu ko, loolu mën naa nekk inaat, waaye mën naa am ay ab tawil. Tawil mooy fi mu ne Abu Talib bu fekkoon ne dafa feeñal ànd duggum dugg ci lislaam, te xam nga moo jiite dëkk ba, mooy seexu mag, mooy sëriñub dëkk ba, di borom dëkk ba, jiite dëkk ba. Bu fekkoon xëy na suba wax ne dugg naa ci lislaam, moom dañuy agsi ci Seydina Muhammad, te ba ni ñuy xeex Seydina Muhammad lañ koy xeexe. Ñoom la taxoon ñu jiital ko seen kanam rek mooy jàpp gi jàpp ne mi nga ànd ak ñoom. Jataay bu mujj boobu ma doon nettali keroog, nga xam ne ci la Abu Jahl nag ñoo ñëpp tooge Seydina Muhammad di ko wax nga wax baati seere yi te nanguwu ko wax. Boobu Abu Jahl wax ne da koo laaj Jan di nga ne ci diine Seydina Muhammad yi ci nga ne wala ci diine Abu Abdul Muttalib? Mu ne ko maa ngi ci diine Abdul Muttalib. Te Abdul Muttalib wax na ne moom xanifi la, xanafi la, mooy kaana xanifiya, mooy tawxiid ci la nekkoon. Waxoon naa keroog ne moom bi nga xamee ne Abraha ñëw na, xam nga lil kaabati rabbun yaxmihi, loolu la ko wax, rabbun yaxmihi. Kon daal loolu lépp rek tax na moom man ma rafet njort ci ne moom gën xolam moom gëmoon na Yàlla, te wax na baat yoo xam day seede ne day tegtale ne baat yi ne nangul na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis nañ ci alxuraan suñu borom nett li nu mel ne mu'minu ali firawna yaktumu imaanahu. Am na jëmm yoo xam ne suñu borom nett leen ci alxuraan nga xam ne ñoom seen ngëm dañoo gëm ba noppi di ko nëbb ngir ay sabab, ngir ay sabab. Gis nañ sax Ammaar ibnu Yaasir rek, yaakaar naa Ammaar la, bi nga xamee ne dem na ba waa Makka di ko sonal, lu ne ñu def ko ci lu bon ak aw mettital, bare ay waajuram, ba dafa mujj wax lu ñaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tagg xeram ya. Bi ñëwee ci yonente bi di jooy ne ko la ma la wax ak yooyu, yonente bi ne ko bu ëllëgee buñ ca delloo dellu ca, illaa man ukriha, mooy li alxuraan wax, illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Bu ko defee itam keroog sëñ bi mi ngi doon laaj ndax Seydina Abu, maanaam Ali ibn Abi Talib, ndax doon na ko. Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali moom doon ko, waaye booba miraas tàmbaleegut, booba wasiya moo amoon, booba wasiya moo am, ndax miraas xam nga Madina la tàmbale, ay yi njëkk wàcc ci waaye miraas loolu Madina la, ginnaaw Uhud sax la yaakaar na, ginnaaw xareb Uhud, li rijaali nasibum, ay boobu xam nga moo njëkk wàcc ay miraas yi, te loolu Madina la wàcc. Boobu wasiya moo amoon, dañ daa dénkaan rek. Am na ñu wax sax ne ñoom lépp ñoo ko bokkoon, maanaam doomi Abu Talib yi ñoo bokkoon lépp, mooy Aqil ak Talib ak Jaafar ak Ali ibn Abi Talib ñoo bokkoon lépp. Waaye nag bi ñu gàddaayee, ñaar ñi gëmoon ci jamono yooyu nga xam ne muy Seydina Ali ak Jaafar, bi ñu gàddaayee la fa desoon ca la ko ñoom Aqil ak ña fa desoon ca lañ ko jël. Ndax ba ñuy gàddaay Màkka, képp kuy gàddaay dañ la wax ne sa alal moom ñàkk nga ko, ñi fi dese koy séddoo. Loolu moom waa Màkka yëpp lañ ko boole. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mi ngoog ak lan am na yeneen yu sew saan yoo xam dañ ko ci wax. Masalan waaw, bi mu faatoo xam nga dañoo wax ne yonente bi te mu julleeku, yonente bi julleeku ko, waaye boobu itam salaatul janaasa tàmbaleegut. Loolu am na daw ñu def salaatul janaasa, waaye teewul yonente bi wax na ci xadis yoo xam ne am naa ko fii, damay bañ mu gën a gudd rek, xadis yoo xam ni yonente bi daa wax Seydina Omar ne ko dem, Seydina Ali ne ko demal nga sang ko te sang ko te ñu suturaal ko. Maanaam sang ak sang yooyu sax desu ko def, daanaka yéefar xam nga desu leen def noonu. Beneen mbir it am na ci, am na xadis boo xam ne ñoo ne Abbas ibnu Abdul Muttalib itam wax na yonente bi ne ko baat bi nga ko doon wax loo wax na ko, bi muy waaj a faatu da ko gis yonente bi ba mu jógee dem, Abbas dafa gis mu am baat yu muy wax, bi mu ko dégloo boobu Abbas moom gëmagut, waaye dafa yonente bi ne ko baat ba nga ko doon wax waxu ko ne seede na, waaye dana ko baat ba nga ko doon wax loo wax na ko. Loolu it waaye loolu lépp ku ci bëgg a gën a yaatal am na téere yu bari yu ñu ci bind, ku mel ne Ahmad Zeyni Daxlaan bind na ci téere bu am solo boo xam ni taxqiq nañ ko, ku ñu mi ngi ko tuddee Asnal Matalib fii Najaati Abi Talib. Téere bu am solo la. Am na ko ñu wax Muhammad ibnu Ali As-Saqaaf, moom moo ko taxqiq. Tax bi téere boobu maanaam bi mu taxqiq nag moo ci gën, ndax da ci yi mu wax yëpp indi na ko ci mboolem yiñ ci lënt yi ci am yëpp. Xam nga benn jafe-jafe moo am mooy fi ne boo seetee chiites yi ñoom dañuy tuumaal banu Umayya. Masalan dañuy wax ne ku mel ne Seydina Muawiya, dañuy wax ne ba Abu Sufyaan nga xam ne mooy bàyyi Muawiya, ñoom chiites yi dañuy wax ne ñoom moom ab yéefar la, maanaam duggul ci lislaam wala ak lislaam wérut. Chiites yi itam banu Umayya itam Nawaasib yi itam la ñuy wax ci waa kër Seydina Ali. Maanaam loolu nag mutasawwifa yi naka jekk dugguñ ci yooyu werante moom, mutasawwifa naka jekk dugguñ ci werante yooyu ak seen diggante wax ne si ay ñoom dañuy wax ne Muawiya baayam ak yaayam yëpp dañ leen wax ne duñu ay jullit, ñii itam wax ko Seydina Ali. Seydina Ali fi ne Seydina Abu Talib mi soxnaam muy Fatima bintu Asad, Ba ni mu fi jógee ñoom ñaar ñoo nekk. Te xam nga yéefar sëñ te fi ne si doomi Seydina Muhammad rek, doom ju jigéen ji yaakaar naa Roqaya la, ki nga xam ne moom la joxoon ñenn ci waa kër Abu Lahab. Fi ne ba mu duggee ba lislaam ñëwee rek dafa teqal seen diggante ngir ne kee ab yéefar la, góoru bu yéefar mënta yor jigéeni jullit. Te gis ne ñii itam teqaliwut leen, man teqaliwut Abu Talib ak soxnaam soosu Fatima bint Asad. Fatima bint Asad moom ku ne xam na ne jullit la, yonente bi ci moom moo ko dugal ci bàmmeelam radiyallahu anha. Kon daal loolu man gis naa daal nii sëñ bi waxee moom, sëñ moom gën naa leeral, maanaam jëmmi meloom xaalam moo tudd kifru inaat, ndax jëfewut jëfi lislaam yi, waaye xolam moom sëñ bi nee na gëm na, wax na ko itam ci làmmiñam, wala qad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan. Loolu moom i'tiraaf la ci diine. Te itam mënees na koo layal ci ne xëy na li tax mu feeñal jaamu yàlla yi, loolu mënees na koo layal ci ne yaktumu imaanahu rek, loolu suñu war a wax ci muuminu aali Firawna, ngir bañ rek ñu agsi ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Am na nag leneen loo xam ne moo gën a dëgër ci liñ ci wax lépp, mooy xadis bi Musayib nett li jële, Zuhri moo ko nett li jële ci Musayib, mu nekk ci Sahihul Buxaari, te wax ne maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu ulu qurba. Wax ne sababu nusul bi mooy Abu Talib la yonente bi bëggoon a ñaanal njëgal, suñu borom aaye ko. Loolu itam waxoon naa keroog ne moom dafa rot ci Sahihul Buxaari, waaye ki ko nettali muy Zuhri lañ tuumaal ne moom dafa jege Banu Umayya, jege koo xam ni moo indi loolu, ndax jëmmi saar bi suru Tawba Madina la wàcc lépp, te kee ma nga faatoo, faatu na bu yàgg yàgg, Makka la faatoo. Kon loolu mooy gàttal gi, yaakaar naa loolu mas naa yem foofu. Yaakaar naa ku boole li ma ci wax tey jii ak ba weesu ak ba ko jiitu ñetti jataay yi moom di nga am lu leer, xalaat bu leer, gisin wu leer ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ne gëmoon na ak donte kawam feeñalu ko. Ah, te nit yàlla yu bari loolu la jàpp. Yaakaar naa loolu mën naa yem foofu. Moo xam léegi keroog sëñ bi doon laaj waslu, xanaa li ci des xanaa kon ñu mottalee ko ay laaj rek, bii di ñëw nag ñu mën a dugg ci beneen bunt bi. Yaakaar naa sëñ Basiiru moo ko doon laaj keroog, mooy mbirum waslu. Waslu nag ci maqaamaati nit yàlla yi la bokk. Waslu ak wisaal dañ koy wax lu bare bari. Bu ko defee waslu am na yuñ ci jublu yu kawe kawe, waaye xam nga ki nga xam ne day dox ci yoon yàlla rek, ki nga xam ne day dox ci yoon yàlla, xam ngeen ne ab dox la, yoon yàlla moom ab dox la boo xam ni njëlbeen gi mën naa metti lool, waaye ngay jànkoonteeg mbooleem li ci yoon wi ba keroog ngay am tawféexi nag àgg li ñu tuddee àgg ci suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa leeral na lan mooy àgg, waaye nit ki bala mu àgg nag faaw mu jihaad ak bakkanam, faaw mu jihaad ak bakkanam. Waaw, nit ki bala mu àgg faw mu jihaad ak bakkanam. Njëlbeen gi itam mën naa bañ a xam dara ci yàlla, maanaam sori lool yàlla, da ko yëg ci xolam itam, yëg ay bàkkaar, yëg dégg nga ak di ab diisaay, yëg ab diisaay ngir bàkkaar yu bari. Waaye bu farloo ci lu baax, ci di tudd yàlla ak def ay jaamu yàlla, day mujj bëgg yàlla. Bu bëggee yàlla nag loolu moo koy bokk na ci bëgg yàlla moom Mooy xaal bi nga xam ne mooy yokk positifub jaamu Yàlla. Yàlla moom boo koy jaamu ci kaw bëgg ko mooy yokk xaalu bëgg. Loolu nag mooy jur nit ki dem ba jikkoom yëpp yu bon nëbbu. Xam nga ne bakkan doomu aadama moom daanaka du dee, moom du dee mukk, ak lu nit ki àgg àgg ak lu mu sori sori, day dem ba giim nag ba dara du feeñal dara moom ci yi bakkan di feeñal. Bu ko dee jikko yi nga xam ne moom lay melowoo itam, jikko yi noonu lay giimee, noonu lay nëbboo itam. Bu nëbboo nag yeneen jikko yu feeñ, jikko yu baax yi nga xam ne mooy jikko yu ruux, di jikko yi nga xam ne ci cosaan meloy suñu borom la tabaraka wa taala, yum jox tuuti yoo xam ne da ko ci jox doomu aadama ji, yi mooy jaamam yi gën a kawe. Melo yu baax yu rafet yooyee nag, te mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam làmb woon, saa yu feeñee ci moom feeñ gu wér, loolee daanaka maqaam boobu mooy was. Loolu mooy gàttal gi, mooy waa ji dem na ba ruuxam amaat jokkaloo ak sun borom. Xam nga ruux moom lu bëgg Yàlla la subhaanahu wa taala, ruux dafa bëgg Yàlla te Yàlla rek mooy yitteem, mooy ak dundam itam. Ndax dafa mas a sun borom dafa mas a taxawal ruux yëpp, laaj leen, wax ak ñoom. Wax jooji nag neexi doowu dañu wax ne moo des ci ruux gi ba léegi. Yitteem mooy delluwaat ci bërëb yooyu nga xam ne fa la jóge woon. Bi nga xamee ne ñëw nga fii nag ci àdduna, këpp ci xeeti bànneex yeeg yi nga gis fii nii, ci nga fàtte yow. Waaye ruux gi moom waxtu da lay fàttali. Léeg-léeg dangay gis nit koo xam ni day am àdduna ak li ci biiram, du manqué dara, du manqué dara, waaye day jëkkee mel ni ku amut la ko gënal, mel ni ku am naqar, mel ni dañ ko tooñ, mel ni ku mer te fekk kenn defu ko dara. Loolu dañuy wax ne ay maanaam ruux gi mooy fàttali boppam, ruux gi mooy fàttali boppam. Ndax moom yaram wi daa am lu ko neex, ni mu ko waxee lu bare bare, yaram wi li ko neex mooy lekk yeeg naan yi, waaye ruux moom lu aju Yàlla rek moo ko neex, Yàlla ci moom rek moo ko neex. Saa yu demee nag ba melo yeeg jikko yu sew sewaan yépp dañ ci yow, nga xam ne Yàlla rek mooy toq ci sa xel, ci mbirum Yàlla rek ngay kër kër yi, ci ngay yëngu, ci ngay jug, ci ngay dem, ci ngay dikk, ci ngay waxtaan, ci ngay yëngutu. Waaw, moom loolu daanaka xaal boobu nga xam ne sa lépp day maanaam mbirum suñu borom la tabaaraka wa taala, loolu lañ tuddee waslu daanaka. Nga xam ne jokkoo ak jokkaloo ku doxaat diggante jaam bi ak boromam subhaanahu wa taala. Loolu nag keroog sëñ bi da ko doon laaj, waaye loolu mooy gàttal gi. Suñu borom nekkul ci bërëb, nekkul ci bërëb ba nit ki di dox di fa dem, waaye doxub xol la. Moo tax yëg-yëg yi nga xam ne mooy rot ci xolit, yëg-yëg yooyu it ay xeet la. Am na ci yoo xam ne seytaane moo koy rotal ci xol bi. Mu ne wax lammatul malaki, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam tudde ci xadis ba, ak lammatul seytaan. Léegi nag waa ji moom dana dem ba, waaye yooyu nag yu ma tax yu mën a xàmmee la, ndax seytaane moom du digle lu baax. Li suñ borom tudde xutuwaatu seytaan mooy yi nga xam ne yi muy digle, yaamuru bil faxsaa wal munkar, moom seytaan lu bon rek lay digle ak di la tàyyeloo ci lu baax. Malayka mi nag moom lu baax rek lay digle, lu baax rek lay digle. Bu ko defee nag nit ki saa yu demee ba xolam Yàlla kese moo ci rot, loola bu waa moom loolu moo xaal boobu la ñu tudde wasl. Loolu nag waa xaalu farax lay doon la koy jural, xaalu farax, bég ci Yàlla subhanahu wa taala. Am na ku ñuy wax Yaxya bnu Daawud, moom day wax ne man lam yataxammat aynuhu an nazari ila ma taxta al arshi lam yasil ila ma fawqa al arshi. Mooy li lay may nga àgg ca sun borom rek ak bërëb yu kawe yooyu, li lay may nga delluwaat fa mooy nga mën a muñ di xool yi naqar Yàlla fii ci kaw suuf rek. Mboolem li ci kaw suuf li fi Yàlla aaye, boo ko mënee muñ ci sa xol, ci sa bët, nga xam ne doo ci teg bët, di nga àgg ci yooye nga mën caa teg bët la ca kaw.
Mi ngoog. Am na itam ku ñu wax Yaxya ibnu Muaz, dalaa wax ne al ummaalu arbaatun: taibun wa zahidun wa mushtaaqun wa waasilun. Wax ne gaa yi jëf ñeent lañ: am na koo xam ne taib la, am koo xam ne zahid la, am koo xam ne mushtaaq la, am koo xam ne waasil la. Wax ne fa taibu mahjubun bi xawfihi. Ki nga xam ne dafa nekk ci xaalu tuub, nit ki xam nga leen day yëg rek bàkkaar rek lay yëg yu fees dell ak moom, nga xam ne yitteem mooy jéggalu yàlla rek ak yàlla jéggal ko. Loolu xaal la boo xam ni kii dox ak ki nga xam ne day sóobu wuti yàlla da koy yëg lu bare bari. Xaal la boo xam nag du jeex mukk. Mi nga mu ne nag ki nga xam ne dafa nekk ci xaalu tawba boobu, kooku am tiit mooy dox diggante ak yàlla, maanaam kooku xamagut yàlla, mënagut a bëgg yàlla, bëgg ci yàlla dëgg-dëgg itam, ndax xawfu mooy dox digg, maanaam ragal yàlla ak tiit ak fér-fér yi jàpp ne yàlla da koy duma mooy dox digganteem ak yàlla. Mu ne nag ki ci topp muy azahid, wa zahidu mahjubun bi xubbihi. Zahid mooy ki dëddu àdduna, nga xam ne dafa bàyyi li ngir bëgg a am yàlla. Kooku maanaam bëgg gi muy bëgg a am ëllëg ak àllaaxira ak mbirum ak suñu borom, loolu mooy xijaabam. Mu teg ca nag ne ki ci topp mooy al mustaq mahjubun bi xaalihi. Mustaq mooy ki nga xam ne dafa namm suñu borom tabaaraka wa taala, yitteem di bëgg a dem ca sunu borom tabaaraka wa taala. Kookee nag ba tey moom it am na xijaab. Xijaabam mooy xaalam, ki nga xam ne dafa nekk ci xaalu shawq. Waaw, doo sëñ bi doo xool ñi kii fii bëgg la, doo dem xool ñi ay mi nga. Kon kenn ku ne ci ñii nii ay nit yàlla ñu sori lañ fi ne. Ki nga xam ne dafa nekk ci xaalu tawba, nga xam ne mi ngi ci tuub, kooku bëgg gi mu bëgg yàlla jégal ko ak ragal gi mu tiit mbirum suñu borom rek, kooku mooy xijaabam. Ba tey xamagut yàlla, mënagu ko gis ci lenn itam, maanaam mënagu ko bàyyi xel dëgg-dëgg, bàyyi xel dëgg-dëgg. Kooku xelam mépp mi ngi ci am tiit, mooy doon xijaabam. Waaw, nee na ki nga xam ne nag dafa nekk ci xaalu zuhdu nag, moom it maanaam dëddu na lii ngir bëgg a am ëllëg, ngir bëgg a am alaxira. Bëgg googu mu bëgg yàlla, bëgg gi nga xam ne moom la bëgg. Xam nga zuhdu dañuy wax ne ki dëddu adduna am na lu ko tax dëddu. Bu fekkee da nga bàyyi lekk yi, am na lu tax, mooy bëgg a dugg àjjana masalan. Maanaam bëgg googu mu bëgg yeneen mbir, yeneen xemmemteef yooyu nga xam ne bokkut ak yàlla, loolu mooy xijaabam. Ñetteel bi mooy mustaq, mooy ki nga xam ne dafa namm yàlla, nga xam ne yàlla dafa neex ci moom mu namm ko, kooku xaalu mbégte mi muy am, kooku mooy xijaabam. Ñetteel bi nag mooy, ñeenteel bi mooy waasil, nga xam ne moo ci gën a foor, mooy ki nga xam ne laa yasgaluhu an il xaqi shay'un fala yaxjubuhu ma huwa duunahu. Waasil dañuy wax ne moo gën a foor, ndax mooy koo xam ni dégg nga dara maanaam nekkut yitteem lu may sun borom tabaaraka wa taala, dara du ko soxlaal, dara du ko occupé lu may yàlla. Xaal yeeg axwaal yi sax du doon mbiram, maanaam du doon lu koy kii, maanaam dana def jaamu yàlla yi, dana moytu tere yi, waaye loolu du ci bëgg dara lu may ne yàlla da koo digal mu di ko def rek, waaye du ca dàkk da. Kooku nag mooy waase, nga xam ne moom laa yaxjubuhu ma huwa duunahu, lu dul yàlla mënta doon xijaab ci moom, ndax yàlla kese mooy yitteem. Bëggul yi maqaama, bëggut a àgg fenn, bëggul kenn xam ko ak ñàkk koo xam mooyam. Adduna sépp maase di ko tagg wala ñu maase di ko xas ñooyam ci moom. Mi ngokk kooku nag mooy waslu boobu di ak wusul ak wisaal yooyu yëpp daanaka ay mustaqaat la yoo xam ne sorewuñ. Moo tax yàlla na ko yàlla defal. Waaw. Abu Saidin al-Xarraas danaa wax ne alwaasilu alladi zafira bi xabibihi maa dahabi al asafi ala kulli kainin yafuutuhu. Waaw, yafuutuhu nawmuhu mithla yaqazatihi, nawmuhu mithla yaqazatihi wa yaqazatuhu mithla nawmihi wa xarakatuhu mithla sukunihi wa sukunu mithla xarakatihi wa saara fi'luhu la fi'la wa saara huwa la huwa ghaibun xiina yaxdur.
Wasalaamu ala man ittaba al huda. Abu Saïd al Xarraas ci gaa yu mag yi la, nit yàlla yu mag yi, dana wax ne moom alwaasil wala wasl kooku ka ca àgg. Bu ma la ko doon misaal mooy ki nga xam ne moom lam maanaam yàlla la am lu ñuy wax wajadallah wajada xabibahu, maanaam dafa àgg ci yàlla rek. Xam nga moom la ruuxuk doomu aadama sopp. Léegi dafa dem nag ba àgg ci yàlla bi mu doon sopp moom ak a wër, mu am ca lu doy sëkk ba tax na dara mënatu koo naqari ci kaw suuf, ndax dara lu koy neex lu may yàlla amut, te yàlla moom waxtu ne wa huwa maakum, loolu la wax ne aynama kuntum, fu ngeen mën a ne, foo mën a ne mi ngi ànd ak yow, loo nekkit moo la ca dugal, ndax lépp moo ko dogal. Ñoom loolu la ñu xam. Moo tax mu ne kooku day mujj ay nelaw moo ki yewwoo, moo ki yewwoo ma yem, waxtu ne ci jaamu yàlla la ne, ndax xolam yàlla rek moom la ci xalaat, moo ci toq, moom lay bàyyi xel. Lu muy def mooy yàlla rek ay tax. Lu mu dajeel ci kaw suufit ci xeeti mbir yi, moo xam luñ ko def la wala luñ ko wax, day jàpp ne yàlla ci bopp moo ko bëggee noonu, amale ko noonu, da nga xam ne yàlla lay jëflante moom, yàlla lay jëflanteel itam. Moo tax kooku nelawam ak yeewoom moo yem ci moom lépp ci jaamu yàlla, ak dalam aku yëngutoom yëpp benn la itam. Moo tax jëfam ak ñàkk jëf ñooyam, ndax xol bi waxtu ne mi ngi ci jaamu yàlla. Waaw, day mujj sax moom mel ni amut moom ci moom, ndax yàlla kese mooy soppaxndiku, te mooy soppaxndiku ci moom, di soppaxndiku ci mboolem li ko wër lépp ak jaam ñëpp. Mi ngoog. Waaw, loolu daal mooy waslu. Al waslu nag am na keneen ci nit yàlla yi koo xam ne wax ne al waslu an la yushhidaka al xaqu gayrahu, mooy boo demee ba gisoo bàyyiwoo xel kenn ku may yàlla, loolu àgg nga ci li ñuy wax waslu. Waaw, mi ngoog. Loolu kon mooy gàttalub tontu boobu. Sëñ bi nag leeraloon na ci bu gàtt lan mooy wusuul, nan lañ ko bëgg a mën a xàmmee. Képp koo xam ne bëgg na xàmmee lan mooy wusuul ak kan mooy waasil, sëñ bi dafa amoon tënk bu gàtt bu mu ci waxoon, mi ngi ci Jawaami'ul Kalim, muy téere boobu ñu boole waxtaani sëñ bi, te ki ñuy wax Baye Sëriñ Sil waxoon ko te mool ko, te Soxay bu Kebe mool ko, tudde ko Jawaami'ul Kalim. Sëñ bi da caa wax ne ñaari wusul moo am, ñaari xeeti àgg ñoo am, àgg ci yàlla ba àgg ci leneen lu may yàlla. Ki àgg ci yàlla, yàlla kese lay bàyyi xel ci lépp, moom lay jëflanteel. Su demee ba nit ki yàlla kese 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 moom lay jëflanteel, moom lay bàyyi xel, lu ko dal mu askan ko ca yàlla, xam ne yàlla ko def. Lépp lu muy defit yàlla kese kese mooy tax. Ku mel noonu mooy la mu waxoon ca tësu saxaar rek, laysa yakunu fi jamil aalamin muathirun fi atharin ma, nga xam ne jeexit yëpp da koy delloo ci yàlla. Kookee na xam ne kooku mooy waasil, mooy ki àgg. Ki nga xam ne nag àggul ca yàlla moom, àgg ci yeneen mbir, moo xam lu mën a doon nag, bu doon ay maqaama ak ay daraja ak ay jinne ak ay seytaane, lu mën a xaw kam àgg moom kookee rek lay bàyyi xel ak lu mel noonu. Koo gis muy bàyyi xel yàlla kese, xamal ne kooku àgg na ci yàlla. Koo xam ne am na leneen loo xam ne moom lay bàyyi xel ci mbir yi, waaw, kooku xamal ne ca loolee rek la àgg, waaye àggagul ci yàlla. Muy tënk boo xam ne bu gàtt la, ñu mën ko ci xam. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Bu ko defee nag bii di ñëw insha allah nu mën a àggale wax ci lu aju ci alquran. Bismillah, bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottali ko. Bismillah.
Dama déggoon si waxtaan nga ne alxuraan boo koy jàng gàtt gàtt war naa mën 3 fan, ndax yeneen bi 3 fan la ko daa jàng. Comme boo ko defee 2 fan daal wala benn fan daal, 3 fan yi gën.
Waaw.
Léegi may laajte ba xam 2 fan wala benn fan dañ ko sib wala lan lay doon?
Dañ ko sib.
Sib lay doon wala lan?
Loolu ci mën nga ko dégg. Am na xadis de bu wax loolu. Daa am koo xam ni daa am ci saxaaba yi koo xam ne dafa yonte bi ne ko, wala boo ko am xadis la daal boo xam ne yonte bi da ko wax ne ko boo ko mënee wàccee ci ay.
Ayu bis moo gën. Am na lu mu jiital nag njëkk wax loolu. Boo ko mënee wàcce sax ci 3 fan, daa mel ne moo ci mujj ci lam ko mujj wax. Loolu moo tax borom xam-xam yenn yi wax ne 3 fan moom mooy li ci gën a tuuti. Léegi teewut am na ñu bari ñuy nettali ci nit Yàlla ci saxaaba yi sax ñoo xam ne bis bi ci boppam daanañ ci wàcc kaamil. Am na kenn dama xamul ci xam ne imaamu Saafi yi wala am na ko ñuy nettali ci gaa yu baax yi koo xam ni koor daana ci wàcc 60 kaamil, nga xam ne guddi gi kaamil, bëccëg gi kaamil lay def. Waaye loolu njàng ma tadabbur la du mën a àndal. Njàng mu mel noonu moom ngir mu ànd ak tadabbur loolu moo jafe, te suñu borom tadabbur la soxla. Afalaa yatadabbaruuna alquran. Sëriñ Tuubaa itam boo gisee loolu la digle ci dénkaane bi mu def bi mu njëkk muy dem ci géej gi, dafa wax ne maanaam loolu sax bind na ko wa ayatun waxidatun tudubbirat, noonu la ko waxee, tafuuqu xatmatan minha xalat o kama xaal radiyallahu anhu. Benn aaya boo tadabbur def tadabbur seetantal ko moo gën nga wàccee kaamil bi te seetantaloo ko. Waaw, seetantal boobu nag boo ko bëggee def moom du yomb nga mën ko wàcce ci benn fan, wala boog doo defaat leneen noonu. Waaw, comme bu dee 20 si bi nag moom Sëñ Tuubaa daana ko digle lu bari moom.
Kon bu fekkee
Sëñ Tuubaa daana ko digle, borom daaru mi moom la daa jàng, mooy sulusul Qur'an, 20 si par bis, nga xam ne 3 fan yu ne nga wàcc. Ba léegi si am na ñu ko jàng. Sëñ Seelu mi bari na ñu ko digaloon, ndax sëñ bi ci boo demee ci diwaanu Sikku Jawaar sax am na boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa digle ne ku ko man, waxut nag ne neen ko def, waaye daa wax ne ku ko man na nga koy def, wax ci njariñ yu bari itam yoo xam ne mi ngi ci kuy jànge Alxuraan noonu, mooy 3 fan yu ne nga wàcce kamil, mooy sulus di jàng 20 si par bis. Waaw
Li ci des mooy comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne daawoon na ginnaaw tisbaar daka daa dal.
waaw.
Léegi am ñoo xam
Yow bala ngaa ñëw ci loolu ba léegi, maanaam jëm daa mel ne kii bi lañ sib koor gi laa ko wax, damaa gën a ko jaawale. Koor moom la waxoon kenn ci saxaaba yi ne ko boo mënee di woor weer wu ne 3 fan, yaakaar naa la ko waxoon. Ginnaaw mu digal ko alxames ak altine, yaakaar naa ginnaaw mu digal ko ne kon da ngay def sawmu Daawud, boo wooree tey dog suba. Lu ci ne saxaabi bi da koy wax ne ko mën naa lu ëpp loolu, waaye daa mujj yonente bi nag ne ko nag amul lu ëpp loolu. Maanaam was lu mooy jokkale bis set ngay woor. Loolu moom dafa am ci masaahib yi ñu koy aaye. Waaye waxoon naa fi, yaakaar naa wax def naa ci sax waxtaan boo xam ne boobu rek lañ loolu la ñuy waxtaane. Wax naa ne loolu am nay tegtal ci yoo xam ne aaya ba daal du aaya ni ko ñenn ñi bëgg a déggee ci bëgg ko sib wala xaraamal ko, loolu aggu ci. Yaakaar naa wax naa ko. Bismillah.
comme murid bi nga xam ne dafa bëgg bàyyi aada yi, léegi ba xam sunna yooyu moom dana ko ci mën a topp ak yooyu.
Sunna yeeg aada yi bokkuñu, aada yi
Léegi comme xam nga murid dañ koo tere mu topp aada yi yooyu.
waaw
Léegi mu ne lii sunna la, xam nga ak doonte sunna la sax, waaye sa bakkan mën na cee kiiwaale yooyu. Comme ginnaaw tisbaar boo xéwloo ba noppi dal.
muy dallu te loolu waaw.
Waaw, léegi dañ ne Yonent bi da ko daa def. Léegi murid bi nga xam ne moom dafa àggagul ak yooyu wala bëgg am lu mu bëgg, ba xam sunna yooyu mën na koy kii.
Waaw, murit bi nga xam ne àggagut moom, xam nga sunna yooyu itam maanaam du pour xale itam, sunna yooyu du pour xale. Yéen tey ba muy nekk na boobu doo def sunna yooyu. Waaye sunna moom ab murit moom lu mu ko gën a mën a iltisaam moo gën a gaawal ab doxam. Maanaam sunna mooy loo xam ne loo ko gën a mën a taqoo, loo ci gën a mën a sonn, loo ko gën a mën a jëfe, mu gën a gaawal sab dox. Waaye sunna yi ay xeet la. Sunna yi jëm ci jaamu Yàlla nag moom lañ gën, moo gën a dëgër, moom lañ gën a wax. Waaye yi nga xam dafa jëm ci dalloo ak noppal sa bakkan yooyu, loolu moom murit buy doog a tàmbali wala buy doog a kii, loolu moom du ci jëm. Masalan murit, waxuma nag ci wàllu nelaw gi moom képp koo xam ne masalan guddi gi xëy loolu la yonent bi da wax ay njariñ, mooy day tax guddi gi nga mën a def xiyaamu layli. Koo xam day teel a jóg masalan def xiyaamu layli, kooku moom buy nelaw dara ci bëccëg gi dana tax guddi gi mu mën a jóg. Yaa ngi dégg? Waaw. Murit bi nga xam ne nag nekkul ci liggéeyu jàmbur masalan, xam nga day am ñoo xam ne bëccëg bi dañoo nekk ci liggéeyu jàmbur, xam nga ñooñu nga xam ne heure yi yow da nga ko jaay nit mu di la ko fay, nga war ko cee liggéeyal, kooku heure yooyu moom sañoo koo def xëy lu la, loolu moom waa day xaraam, ndax yow da ngaa jaay, da nga jëfandikoo loo moomut, Ndax heure yooyu moomatoo ko moom, da nga ko jaay ñu war la ci fay xaalis. Waaw, waaye bu dul loolu nag moom ki nga xam ne dafa nekk ci jàmmam, nekk murit te waxtu woowa nekkul ci dara, loolu mën naa def xëy loola. Sunna yi yëpp daal mën na ko def li fekk amut lu gën a far lu ko tee def. Yooyu moom bokkut ak bakkan dara, ndax xëy loola moom ci xeex bakkan la bokk, ndax day tax guddi gi doo nelaw guddi gi yëpp. Maanaam ki boo nelawee bëccëg gi da ngay gaaw a doyal ci bëccëg gi, ci guddi gi nga xam ne boo nelawee 3 waxtu ci guddi gi rek wala 4 mën a doy nelaw, loolu lañ ci jublu waaw. Waaye nag ku mel ne sëñ mag bi fi ne xëy loolu la yëpp doo ko def. Sëñ mag moom nelaw ci moom daanaka la ci boole wutoon waaw. Bismillah.
Daa am ku ma dégg mu ne ku bëgg a xam ba xam nangu nañ sax murit, da ngay tege 40 fan yoo xam ne sa 40 ginnaaw tisbaar yoo xam ne da nga ci jàng maraaxib. Léegi ndax loolu sëñ bee ko wax wala?
Te loolu gis moom ko sëñ bi wax moom. Loolu damay yaakaar ne ñi ay waxtaan kat, loolu damay yaakaar ñi jàng maraaxib ba koy wax. Xam nga mu ne murid yi moom kenn ku nekk la ngay def, waaye léeg-léeg dangay gis ñoo xam la ñuy def dañ ciy bëgg a tënk ñëpp, jàpp ne te murid gi daa yaatu. Am na ñoo xam ne jànguñu maraaxib waaye ñu ngi jàng taysiir wala ñuy def leneen wala ñu jàng alxuraan masalan. Am na murid yoo xam ne alxuraan mooy seen wird, moom rek dañ jàng. Am na murid yoo xam ne wirdul maaxuus lañuy def, nga xam ne dañ ciy boole alxuraan di def jàng xasida def lépp. Am na murid yoo xam ni ay jaawatu rek lañu jàng. Xam naa murid bu baax boo xam ne jaawatu kese lay jàng, du jàng leneen, moom du jàng beneen xasida, te jaawatu ba dañ ko caa jox isna. Waaw, mi ngoog. Kon moom loolu moom ak murid daal li ci boole nit mooy yaakaar naa mas naa ko wax ci bërëb ñeenti mbir laaj seetlu te yoo xam ne moom bu ci ne mën naa boole nit, mën naa may nit ki taalluq ci sëñ bi, te taalluq sëñ bi rek moo am solo. Taalluq sëñ bi jaayante moo koy maye, benn jaayante dana ko maye. Ñaareel ba jël wirdul maaxuus, loolu dana ko maye. Ñetteel ba mooy maanaam boole xidma ak joxe addiye. Ñaar yooyu itam sëñ Mbàkke bu soo wax na ko, sëñ Musaa Ka moo ko laaj, defal na ko tontu yu bare bare yoo xam ne wax na ci ne ñaar yooyu bokk na ci firndeel ne kii aju na ci sëñ bi. Ndax bu fekkee ne day liggéeyal sëñ bi xidma nag, waxuñu ngay liggéeyal sa bopp wala ngay nekk ci yeneen yoo xam ne nga koy tudde xidma, waaye xidmaal sëñ bi, xidmaal sëñ bi bu wér a wér ba pare di ko jox sa alal, loolu day far ne moom day wane ne moom taxalluq nga ci moom. Ndax yooyu sëñ Mbàkke bu soo wax ne dafa wax ne amul lu ko gën a mën a tegtale taxalluq moom. Yaakaar naa mas naa ci wax yooyu rek laay am na fu ma ko dajale, waaye yooyu laa ci seetlu. Ndax day am ñu koy bëgg a tënk masalan ci wax ne maanaam ku jëlul fi dul maaxuus fi ne doo murit, am na ñu wax loolu, xam nga xam loolu la ñuy wax, ndax dañuy gis mbindum sëñ bi, sëñ bi wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi, te fa yaxsulu loolu day wane ne dana ci amee, ay waxut ne maanaam du amee ci lu may moom, nas bi tekki loolu mëne si ko jëlee. Jaayante itam moom da moom daa am ñu maanaam dafa bokk ci li ko, ndax moom daanaka ci lislaam rek jaayante moo la ci dugal. Am na daal fu mu ko waxtaan, yaakaar naa am na fu mu ko tënkee dama wax ne indi naa ci ay tegtal ya ma ci am ak ya ma ci xalaat ya ma ca gis.
Ndax jébbalu ci ab sëriñ buy dund force la?
Buy dund. Ah, man de jàpp naa ne ndax xam nga jafe-jafe bi mooy yow boo nee sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne dañoo xam ne sëñ bi lañu aju, loolu moom am na ñu koy def moom, am na ñoo xam ne amuñu benn sëriñ. Waaye loolu jafe-jafe bi mooy maanaam mën ngaa jàpp ne yaa ngi ci sëñ ba pare nekk sa bopp daal. Xam nga sëriñ moom waxuñu la masalan koo jot rek jëbbale ci, xam nga sëñ bi la wax ne waxtabiri rijaala qabla soxba, dégg nga, maanaam ki ngay jëbul da nga koy tànn, dégg nga, da nga koy tànn ba xam ne kii mat na sëriñ nga doog a jëblu ci moom, yaa ngi dégg. Waaye ñàkk ànd ak sëriñ moom loolu moom gis naa ne moom gënu daal, ànd ak moom moo gën. Am ñoo xam dañuy masalan dañuy jàpp ne dañuy jàng xasida rek tax masalan duñ bëgg a maanaam dañuy doyloo jàng xasida masalan, ndax li sëñ bi wax ci am nu ko wax, am na fu sëñ bi wax la faaqa suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya, loolu am na ñuy wax loolu. Waaye loolu jafe-jafe bi mooy jëmmi jamono sëñ bi diirub sëñ bi di ñu koy gis ci kaw suuf fi mu ne xasida yaa ngi fi mu nekk fi, waaye ku ma saa ñëw da lay wutalub sëriñ.
Moom ci moom ci njëlbeen nga moom moo day moom ku ma sa ñëw de jaayanteeg moom mu taqoo yow di la tërbiye fu ne bu mënatu ko ku ñëw daa xam nga mooy li sëñ Seeru daa wax ne tërbiye, sëñ bi daa wax ne tërbiye taqoo la laaj, te fi ne mënatuma taqoo kenn koo xam ne jamono ji moo tax ku mu ci mujj ku ñëw dalay yebal ci jëm doom borom daaru mi yebal na ci moom ay nit ñu bare bare ne ñun suñ koñ bi rek ñuy sant Jeng seen maam sëñ Mandumbe Jeng am borom daaru sëñ bee ko fi yebaloon, moom dalaa daw sax moom boobu fii daa neexut muy daw ak sëñ bi ñang ci tëli bi daw na ay yoon. Bu mujj bi borom daaru sëñ bi da ko wax ne ko la nga bëgg ñu bëggal la ko ma nga ci Cerno, moom boo da ko boole nit ba mu agsi moom da ko daan nettali. Dëkk bi bari na fi loolu ñoo xam ne si loolu am. Boo demee itam ci yeneen kër yi noonu mujj gi sëñ bi ku ñëw da lay wax ne demal ci diw. Bu dee ñi aju ñi nga xam ne ay ceddo lañ ak ñi doonoon bokkoon ci famille buur yi ñi ci ëpp maam Cheikh Fall lañ daa boole. Bu dee ñi nga xam ne dañuy jëm ay séeréer yaakaar naa am na ñu ko sëñ moom leen daa boole, xaw ma sëñ mës yaakaar naa sëñ ma jëmm si am na kenn ci kilifa yi koo xam ne mboolem lu aju ci séeréer bu ma sa ñëw moom la leen boole. Waaw, mi nga muy dem rek. Kon ginnaaw yow sëñ bi mënoon na nga boo ñëwee rek mën la yow jëral xasida yi te bañ a jëblu fenn. Ñaare ba am ngi nga am sëriñ it beneen mbir da cee ne mooy sëñ bi day soppaxndi ko ci yow, léeg-léeg mu teg la loo xam ne du neex ci yow. Loolu sax nag mooy aslu tërbiya moom, ndax bu fekkee yow kese la mën ngay dox rek ci li neex ci yow ak li neex sa bakkan ak li nga bëgg, doo juyoog mukk daanaka sa bëgg-bëgg. Sëriñ nag moom léeg-léeg mu def loolu loo xam ni day juyoog sa bëgg-bëgg, te rawatina bu dee koo xam ne danga ko tànn bu wér moom te gën laa xam da nga am ni ñuy wute ngërëmul Yàlla, loolu ba dalay mën a teete mën laa dimbale ci lu bare bare. Wuute nag loolu ñàkk ko am ko am ko ñàkk ko am dal bokkuñu dara. Waaw, teewul nag am na ñoo xam ne am na nit ki sëñ bi nag wax na ne man alima al jamia fal yu faariqa, yaakaar naa la ko wax, wa man biha jahila fal yu rafiqa. Loolu qaayida la. Ku xam yoon wi dégg nga xam ni day may ngërëmul Yàlla moom nee na bu la neexee bul ànd ak kenn. Koo xam ne xamagoo ko nag ba yow nga wuti koo àndal mu wan la yoon. Mag ñi nga xam ne ñoom la suñ bàyyi woon am na ñoo xam ne di leen defar ba noppi ci ñoom nga xam ne ginnaaw bi jéblootuñ fenn itam, ñooñu it kenn du roy ci ñoom ndax ñoom sëñ bi da leen defar bañ mat moom dañoo mat ñu ay sëriñ nga xam ne fii ne defaral la ñuy def waaye amatul ku leen defar wala ku yokk ci ñoom dara. Ñooñu ba tey moom foofu lañ foofu ñooñu ba tey kenn du roy ci ñoom. Doomi sëñ bi mag yi itam am na ñoo xam ne dañ ciy tegtalu, am na kenn la ku ñu wax ci ñoom koo xam ne mësta amum sëriñ, waaye ñooñu kookit moom man na ko jàppe ni moom it lee dal mag ñi rek moo ko dal, mooy dafa mat daal, moo tax amul kenn koy mottali ci dem. Waaye sunu classe bi nga xam ne yow xëy na demagoo fenn, faaw nga wut koo aju, yaakaar naa baax na daal. Bismillah.
Damaa déggoon
Xoolal waxtu bi ba xam ñaata la ñu amoon. Xoolal.
Maanaam damaa déggoon ne mboolem bàkkaar bu mën a def
Waaw, bismillah.
bu ko jéggaloo ci ginnaaw bi mën naa suñu borom mën na koo jéggal ba mu doon nitu Yàlla ba mu des ci njaalo.
Maanaam
Mais maanaam njaalo daal mooy bàkkaar boo xam ne saa yu bu ko nit xasee def moom mënta doon nitu Yàlla moom, waaye mboolem bàkkaar yi ci des doo ko defee suñu borom mën na koo jéggal ba nit doon nitu Yàlla.
Maanaam bàkkaar yi am na ci yoo xam ne boo ko defee doo doon nitu Yàlla. Am waxu loolu.
Waaw, mooy njaalo.
Maanaam njaalo mooy loo xam ne boo ko defee doo doon nitu Yàlla.
Waaw, loolu la leer la.
Loolu day wax dëgg Yàlla mosuma ko dégg moom. Xam nga nekk nitu Yàlla moom loolu ajuwut ci def ak bàkkaar ak ñàkk ko def, loolu Yàlla lay soob rek. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, allahu yajtabi ilayhi man yasha. Daa leer daal, yajtabi mooy dafay maanaam Yàlla mooy ixtiyaar, tànn ku ko neex rek mu boole la ci gaayam. Wa yahdi ilayhi man yunib, man yunib mooy ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di jéem a jaamu Yàlla ak jaar ci yoon wi. Su ñu ëpp ci nit ñi noonu la, mooy ñiy góorgóorlu ba Yàlla yërëm leen, xëcc leen. Waaye am na ñoo xam ne day neex Yàlla rek mu xëy suba boole leen ci gaayam. Léegi loolu nag amut xaayida daanaka bu wér nag buñ mën a wax ne moom moo ci boole nit, lu may maanaam masi al ilahiya rek, suñ borom daal neex mu neex suñ borom rek. Waaw, allahu yajtabi ilayhi man yashaa yaxtasu bi rahmatihi man yashaa. Loolu moom amut xaayida bu leer moom.
Fi ne bu dee njaalo yooyu fi ne bari na ci nit yàlla yi ñuy wax ne ñoo xam ne ay nit ñu doy waar la ñoom, ñoo xam ne lañ daa def lépp. Fi ne Fudayl ibnu Iyaad moom am dund xaajub dundam la njëkk ci dundam lépp boo seetloo, maanaam lu ne la daa def, lu ne la daa def, daa agressé nit ñi. Nga xam ne wax ne xale yi sax buñ ne bu ko bëgg a tiital da nga wax ne Fudayloo nga ñëw, bu Fudayloo nga ñëw rek mu daw. Guddi gim tuubee wax nañ ne am na ñu ne daa yéegoon ci bërëb doon fa sàcc, waaye am na ñu ne daa am jigéen jum waxaloon ba dem war koo seet ci guddi gi. Mu ñëwee ba yéeg ci miir bi ci kaw nag la dégg genn góor guy julli di tari alam yaani lilladina amanu, nu mu ko wax, an taxshaa qulubuhum li dikrillah, du noonu la, alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. Bi mu déggee aaya boobu ci la ne aana yaa mawlaana, aana yaa ilahi, maanaam xam nga aaya bi day mel day wax ak moom, maanaam gaa yi nga xam ne daray xol mi ngi ci, daray ngëm mi ngi ci seen xol, xanaa jotut nag léegi ñu ñëw, yow yaa ngi loolu def nga ko léegi, xanaa jotut nag nga delsi. Lu suñu borom wax ak moom, mu daal foofee nag la tuube. Te gis nga bokk na ci nit yàlla yi gën a mag, Fudayl ibn Iyaad. Waaw, ñi ci des ñëpp bari na ci. Ah, saxaabi yi gën a mag de xulafaa yi yooyu fi ne am Seydina Omar, xam nga ne njëkk muy tuub, Seydina Omar xam nga ne booba ak ñi njëkk rek. Waaye li ma bëgg wax mooy loolu daal tëkku amul xaay daal ngir nga nekk nitu yàlla daal, loolu yàlla rek lay sopp. Waaw, loo mën a defit ak loo mën a kii, yàlla moom bu ko neexee mën na la caa génne ba nga set ca wecc, mel ne mosoo caa jaar, mu boole la ci gaayam, dégg nga. Te nit yàlla li ci ëpp daanaka noonu lañu mel, dañu njëkkee jaar ci yeneen yoon ginnaaw ba ñu yàlla taw feexal leen tuub. Dinañ nettali rek Abdullah ibn kii Malik ibnu Dinar. Malik ibnu Dinar policier la woon boo xam ni daa nekk ci kii, nee na moom lu ne def na ko ci xeetu ndëngte. Benn bis la gis benn waay bu nekk buy agressé benn waay boo xam ni waa ji da ko wax ne ko man damaa yor ay xale yu jigéen, ñetti doom yu jigéen yoo xam ni fan yëpp amuñu luñ lekk, tey nag ma lijjanti lii ba nar ko yóbbu nga bëgg ko nangu. Nee na mu daal di koy yërëm, ñëw xeetali ko nangu la waa ji jëloon ci moom, mu nanguwaat ko delloo ko ko, ne ko boo demee na nga jox sa njaboot ga te fàttaliku ma. Nee na bisub keroog ba ma àggee ci kër ga moom ci la soppi ko moom, ndax nee na ci la tàmbalee julli moom, ci la tàmbalee julli, nga xam ne moom daa soppi complètement moom, du beneen Abdullah Malik ibnu Dinar bokkut ak bañ xamoon. Loolu bari na lool, te moom njëkk loolu lu ne def na ko ci lu doy waar. Loolu amul qaayida moom, nekk nitu yàlla moom amul qaayida. Waaye nag am na màndarga nag yu ñu xamee ndax kii nitu yàlla, nitu yàlla it du cegee ne am njaalukat nag bu fes, koo xam ne koo gis muy def mooy yàlla yu fes moom, booy boo nga am sikk ci moom ne kii mu tudd moom du nit, du nitu yàlla, ndax nitu yàlla moom du mooy yàlla wax dëgg yàlla. Waaw, mooy yàlla moom dëgg-dëgg, rawatina yu fes yi moom loolu nitu yàlla du ko def. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne karaamatul wali an laa yansiya. Waaw, am na feneen suñu borom di wax ala inna awliyaa illahi ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ñoom mooy màndarga yi, mooy faaw dañuy gëm yàlla, dañuy ragal yàlla itam, ragal yàlla gu sax. Yattaqun fi'lu mudaari la boo xam day tegtal ne waxtu wu ne dañuy sax ci di meloo ragal yàlla. Donc
Li ñuy wax ne ñoom mën nañoo làqatoo lu ne ba mu des njaaloo, lu wér la.
Waaw, làqatoo gi de man borom Darou Mouhty mii de moom dara wax ne am na yoo xam ne ku koy làqatoo doo feeñ fii, doo feeñ fële moom. Leen nag am na xeet nit yàlla yoo xam ne moom dañuy def loo xam ne zahir si day nuru ma yàlla, waaye biir katu ko. Loolu moom am na moom, zahir si loolu moom mën na ko nuru, waaye yooyu moom masalan. Waaye nag loolu moom daal li gën a wér dal mooy moom, ndax loolu bunt la boo xam ne moom maanaam moo fi indi jafe-jafe yi nga gis yëpp. Nit koo xam ne lu ko neex def, boo gisee mu bëgg a woote sañ-sañ boo xam ne xam loolu bunt la boo xam ne moom wax dëgg yàlla amut cëslaay daal lu dëgër lu su mën a wax. Fi mu ne masalan zahiru sharia am na ñoo xam ne dañuy juyoo ak zahiru sharia. Loolu dañ ko misaal ci masalan koo xam dafa ñëw ci ab tukki, jóge ci tukki digg bëccëgu Ramadan, ngeen gis ko ci, ñu gis ko ci marché bi muy lekk, fekk mu dafa jóge ci tukki di des ci bëccëg bi mën naa kii, te loolu lam cay jublu ma bëgg nit ñi weddi ko, Bëgg nit ñi weddi ko ak rot ci bëti nit ñi ba kenn du ko fonk, ñëpp jàpp ne kii ab saay-saay la, teg ko ne le, loolu lañ ci jublu. Moom am yoon lañu tuddee al malaamatiya lañ leen tuddee léeg-léeg. Malaamatiya mooy ñi nga xam ne moom maanaam bu yeddeele nit ñi, nit ñi leen yedd ba duñ leen teg fenn, ba kenn du leen jéem a xalaate ak wilaaya wala lu baax, loolu la ñuy bëgg rot ci bëti nit ñi. Loolu suñ mag ñi moom daan am na ci ñoo xam daan nañ ko def. Loolu nag bokkut ak lii xew nga xam ne yow da ngay def ak mooy yàlla, bëgg ko woote woo nag jàpp ne bëgg ko woote woo, bëgg ñu jàpp ne yow da nga maanaam bëgg def ko màndargam maanaam wilaaya, xam nga loolu bokkuñu. Ki nga xam ne yooyu noonu da koy nëbbutoo ngir bañ nit ñi xam ko ak bëgg a gën a maanaam kenn bañ koo teg ku baax rek, loolu moom am na moom. Te ñooñu zahir si zahiru sharia rek la ñuy wuteel, waaye biir ga moom la ñuy def lu dëppook sharia lay doon. Bu wute naa nag ñi nga xam ne moom ak mbon moom ak lu bon ni dañ ne dañ koy làqatoo ci, wala boog ñu koy def nii ngir wane ne ak wilaaya ci lañ ko tege wala loolu daal man xawma ko moom wax dëgg yàlla. Yàlla li borom Daarul Muxti mi daa wax rek, daa wax ne am na yoo xam ne ku koy làqatoo doo feeñ fii, doo feeñ ëllëg moom. Yàlla yàlla musal ci loolu. Yaakaar naa mënees naa def ñaan. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah.